وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki taalibe yi ni déglu yépp ak dinu seetaan, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara. Nu amaan mbégte ci dellusiwaat ci seen jataay bu am solo bii di sunu jataay nu ñëpp, muy yoon wi. Nu fas yéen cee ànd ak yéen tey leeral ni yoon wi ba tey rek, ginnaaw émission bi mooy ñetteelu jataay bi, duñ dañ di leeral ni mooy yoonu Yàlla wi nga xam ne Yàlla sunu Borom tabaaraka wa taala moom la lal, tegtal ko mboolem ñi bëgg a agsi fa moom. Nam leen ko tegtale mooy dafa wut ay gaay yu koy jàngale, ay gaay yi boppam yoo xam ni ay soppeem lañ, mu tànn leen boppam, waajal leen seen yitte ci kaw suuf di jàngale yoon woowu. Xam ngeen ne war na noo njëkk a xam ne Yàlla dafa noo bëgg, dafa bëgg doomu aadama. Loolu lu am solo la ci yoon wi, mooy nit ki faw mu yëg ne Yàlla da ko bëgg. Yàlla subhanahu wa taala fi mu tàmbaleeg noonu mooy malaayka yépp la dajale bi doomu aadama yi doog a gane. Bi mu feeñee rek, bi mu defaree doomu aadama ba mu feeñ, daa dajale malaayka yépp ni leen kaay leen sujjootal ko, mooy kaay leen jox ko cër. Wa id qulna lil malaikati isjudu li aadama fasajadu illa iblis. Mooy malaayka yépp, xam nga malaayka yi, yonente bi wax na ne al baytul maamuur, nga xam ne mooy kaaba gi ci suuf fa kaw. Kaaba gi ni mu amee ci suuf nit ñi di ko wër, noonu la amee kaaba wala néeg bu ñu tudde al baytul maamuur, malayka yi di ko wër. Yonente bi nee na bis bu ne 70,000 malayka dinañ ko wër, te ku dugg doo génnaat. Malayka yi ñoo ëpp fuuf nit ñi, kenn xamul nuñ toll. Malayka yi yëpp nag, te ñoom laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaroon. Li Yàlla bëgg rekk ci lañ ne, mosuñoo mooy Yàlla, dara mun leen a fab bi, seen xel mépp ak seen lépp ñu ngi ko def ci Yàlla, ci ndigal Yàlla. Laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaroon. Malayka yooyu nag leen Yàlla fañ ne ci ak sell ak dayob roxaaniya, Yàlla wax leen ngeen ñëw sujjootal mi def mu yees mi di doomu aadama. Lu rëy ngi noonu. Yàlla yemut ak loolu. Ka bañoon a sujjoot muy Iblis, xam ngeen ne Yàlla suñu borom da ko dàq ci yërmandeem, maanaam sujjootal mu lànk naan ko man danga ma bind ci sawara, te sawara moo gën a leer ban ak suuf. Yàlla dàq ko, génnal ci sama yërmande. Dégg nga, Yàlla nag ci mbaaxam, gis nga Iblis da ko ñaan ne ko dama bëgg nga bàyyi ma fi ba keroog àdduna tukki, ma doog nga doog ma def li may def. Mu ne ko ba tey loolu may naa la ko. Iblis ne itam diiru ma fi ne seti waa ji nga xam ne moo tax Yàlla génne ma, du ma leen bàyyi noonu, sama yitte mooy fab bi leen ñoom ñëpp, fexe ba duñ delluwaat ci Yàlla. Moo tax Iblis bari na ci kaw suuf fi ne lu ñu looy gis ci média yi ak réew yu mag yi ñuy def, te Iblis moo nekk ci ginnaaw loolu lépp. Yitte mooy fab bi nit ñi, xeeti xalaat yu yees ak yoo xam ne day sikk sàkkaloo nit ñi yépp, Iblis moo leen di manipuler, moo xeexam la, te duñ ko yëg ñoom doomu aadama da leen di utiliser ci xeex nit ñi, ci yàq ak fab bi nit ñi ba nit ñi dootuñu gëmate Yàlla. Kon loolu firnde la ci ne Yàlla danoo bëgg. Am na beneen firnde, mooy Yàlla bi mu bindee doomu aadama dafa wax ne wa nafaxtu fiihi min ruuxi, maanaam sama ruux laa jël def ko ci biir doomu aadama, nafxa ruuxaaniya, bokkut ak dara monde matériel bi ñu ne. Maanaam doomu aadama dafa am li nekk ci sa biir nii ba tax ngay gis, di dégg, di am xel, di am xol, Loolu mooy naf mooy ruux googu nga xam ne moo bàyyi ko fa Yàlla, ñëw nekk ci sa biir jëmm ji. Ruux googu nag bokkul ci monde matériel bi nii. Mala yi nga gis yoruñu googu ruux, dara lu ko am fii ci kaw suuf amut, doomu aadama kese moo ko am. Te ruux googu fi mu ne lu sell la, nekkoon ci pays yi gën a sell, ñu indi ko nag fii. Biñ ko indee fii nag mu tëju, xamatul dara. Monde matériel bi, surtout sa jëmm ji nga xam ne moom li yitteem mooy lekk ak naan ak sëy ak yu demee noonu, yooyu mooy neex ci moom. Waaye moom ruux gi li neex ci moom bokkut ak yooyu fi ne. La neex ci moom mooy Yàlla ak lu ko jege. Moo tax fi ne nitu Yàlla yi, su ñun ñëpp dañ koy am nitu Yàlla, boo demee fi moom siyaar ko da nga yëg bànneex. Sëñ Tuubaa bu ñu lay wax ci ay histoire am nag da nga yëg bànneex, ndax nit la ko jege Yàlla. Ay Makka ak Madina, Tuuba, dëkk yu sell yooyu, boo fa demee da nga yëg bànneex boo xam ni doo xam loolu ko kii. Léeg-léeg booy jaamu Yàlla nii di wala ngay jàng xasida, da nga yëg ci sa xol bànneex boo xam ni kenn mënu ko misaal, moo raw bànneex yi ci kaw àdduna sépp. Loolu nag nafxa ruuxaaniya mooy ruux ak suñu borom googu nga xam ne moo jóge fa Yàlla, ñu dugal ko sa biir jëmm ji, moo ko waral. Loolu it may na la leneen, mooy am na yoo xam ne nit ki da ko wuutaleeg Yàlla, muy melo yi jëmm ji, lu mel ne nekk ci bërëb, temps tënk la, ak lekk ak naan ak sàggante ak nelaw ak yu demee noonu, yooyu jëmm jee ko soxla. Waaye ruux gi fi ne lu mel ni nga xam ne mooy dégg, di gis, yaa ngi dégg, di am xel, xel moo xam ne da koy jural mu am xam-xam. Yooyu ay melo la yoo xam ni desul wax ne melo Yàlla la, ndax Yàlla dara lu bokk ak ay meloom bokkut. Waaye yooyu fi ne gis nga samiun basir lay wax ci kaw ci Alxuraan, laysa kamithlihi shay, waaye huwa sami al basir. Maanaam loolu foofu la doomu aadama wuuteeg mboolem mbindeef yi ci des yëpp. Yooyu xeeti toq lay doon yoo xam ni ci melo Yàlla yooyu la jóge subhanahu wa taala. Moo tax doomu aadama am xam-xam. Ni doomu aadama gis nga xam-xam ak xel la jëfandikoo ba not mboolem li nekk ci kaw suuf. Loolu tegtal la ci ne Yàlla dañoo bëgg sëñ bi, loolu ruux kooku defalu ko keneen, xam nga. Yemul ci loolu, Yàlla mboolem li nekk ci kaw suuf dañu ko tàggatal, nga mën koo jëfandikoo nu mu la neexee, yaa ko tax a jóg. Dafa wax ci Alxuraan ne wa saxara lakum ma fi samawati wa ma fi lardi jamian minhu. Alam tara anna Allaha saxara lakum ma fi samawati wa ma fi lardi wa asbaga alaykum niamahu zahiratan wa batina. Maanaam yéen li fi kaw suuf lépp ak asamaan yi yépp tàggatal naa leen ko, mooy yéen lay xaar, may naa leen xel mën ko jëfandikoo, lépp mën ngeen ko jëfandikoo nu mu leen neexee, yéen a ko moom. Gis nga da ko loolu détaillé na ko ba tàyyi ci Alxuraan, wax ne allahu alladi xalaqa alsamawati wal arda wa anzala min alsamai maan fa axraja bihi min althamarati rizqan lakum. Meññ di ci kaw suuf yépp dama ko def ngir yéen, ngeen di ko jëfandikoo, di ko xewloo. Wa saxara lakumul fulka li tajriya fil bahri bi amrihi. Kaw ndox mi ma defar leen ba ngeen mën a defal gaal di ci doxantu ci biir ndox mi, biir suuf si, géej gi, nu mu leen neexee, ma tàggatal leen géej gi ngeen koy jëfandikoo, di ko jàngat, di dugg ci xóot-xóot yi ci loo xam ne keneen mënu ko. Wa saxara lakumu samsa wal qamara daa'ibayni. Jant bi noonu lay liggéeyal, leeru jant bi bu amutoon duñ mën a dund fii ci kaw suuf, waaye mu def nu ko gàncax gi di ci ñor, nu ci niitoo ak di ci jariñu xeeti njariñ yoo xam ne noonu sax xamuñu yëpp ci yi ci nekk ci xewal. Weer wi noonu, wa saxara lakumu layla wan nahaar wa aataakum min kulli ma saaltumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Li ngeen bëgg lépp ma jox leen ko. Loolu day wane bëgg gun suñu borom bëgg. Yemul ci loolu, wa laqad karramna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxr wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdilan. Mooy dama leen a teral, teg leen ci kaw mboolem mbindeef yu bari yoo xam ne maa leen sàkk. Gis nga xeeti xar yeeg bëy yeeg yëpp noonu dañ leen di jëfandikoo nu mu leen neex, te noo bokk borom, di ay mbindeef ni ñoom. Nag yi nga xam ne ñoo la ëpp doole ak giléem yi nga mën leen di jëfandikoo, di war di dem, di leen baye, di leen def nu leen neex nga def ko. Yow mënoo dugg ci biir géej gi, waaye Yàlla defal na la xelum defar loo xam ne nga ciy dugg ci ba ci xóot-xóoti géej gi di doxantu. Mënoo naaw ne picc, waaye defal na la xelum nga mën a defar looy naaw di ci doxantu, réew mu ne simila ak saala nga dem ci morom yi. Hey, bëgg gunu suñu borom bëgg moo tax mu jàpp na la ñu loolu lépp. Foofu maa ngi ci guddal sax, waaye mas na ko misaal ci suñu borom yoon tamit wax na sallallahu alayhi wa sallam ne nit ki bis bu demee ba Ba yëg ne fi mu ne war naa dellu ci borom, maanaam mu def ay moy Yàlla yu bari boo bëgg a tuub. Saa yu toogee ba ne suñu borom jéggal ma, nee na foofu suñu borom mooy gën a bëgg waa ji nga xam ne dafa yoroon ay lekkam ak naanam def ko ci ak gileem ca digg manding ma nga xam ne moom ma ngi ci digg àll ba, wàcc di faj aajo rek, far gileem gi dem ak lekk yaak naan yaak lépp, mu dox doxa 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 wër a wër a wër ba ne daal gileem gi xam naa du ma gis, booy boobu ma faatu, ndax fi ne xaw ma benn dëkk jegu fi, naa faatu. Daal ne naa tëdd fii ci garab gi faatu. Bi mu tëddee nag di xaar dee, ne xenet yem ci gileem gi, lekk ga ak naan nga yëpp nekk ci. Mu bëgg a bëgg ba ne Yàlla yow sama jaam bi, man sa borom maa ngi lay sant. Mbégte moom mu bëgg, nee na Yàllaa koy gën a bëgg saa yoo toogee fi kanam ne ko jéggal ma, jéggal ma rek, def say tojaang ba ñëw ne ko jéggal ma. Moo tax yonent bi ne Yàlla suñu borom di wax ne ana inda zanni abdi bi wa ana maahu ida dakarani, foo may fàttaliku rek xamal ne maa ngi ànd ak yow. Fa in dakarani fi nafsi dakartuhu fi nafsi, soo toogee yow kese di ma fàttaliku, ma di la fàttaliku ci sama jëmm ju sell ji. Wa in dakarani fi mala'in dakartuhu fi mala'in xayrin minhum, soo toogee ci biir mbooloo di ma fàttalikoo ko tudd ak di ma waxtaane, dinaa la tudd fi biir mbooloo moo xam ne moo gën mbooloo mi nga nekkal. Wa in taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi diraan, boo doxee wut si ma lu toll nii, maanaam ay 10 centimètres, dana dox mètre wut si la man Yàlla. Wa in taqarraba ilayya diraan taqarrabtu ilayhi baaxan, boo doxee mètre wut si ma, dinaa dox kilomètre ci misaal rek wut si la. Wa in taqarrab wa in ataani yamshi ataytuhu harwala, maanaam boo dee dox di ma wut si man damay daw gàttandu si la. Maanaam foofu da ngay yëg ne Yàlla maanaam bëgg gim lu bëgg sax dafa ëpp. Law balagat dunubuka anaana sama thumma ataytani wa lam tushrik bi shay'an ghafartu laka wala ubali. Say bàkkaar bu toloon ne lii fi dale fii ba ci kaw asamaan sa, maanaam nga def ko ci bàkkaar, ci fepp suuf ak lépp nga def ko ba mu toll ci asamaan sa, suuf sépp nga def ko ci bàkkaar. Nee na boo ñëwee fi man, boo ñëwee rek ne ma jéggal ma te boole woo ma ak dara, ma dal lay jéggal lépp, mel ne mosoo ko def. Kon Yàlla dafa noo bëgg, moo tax mu jël ay gaay, ay gaayam ñi mu gën a fonk, sase leen ñuy gindi nit ñi ak di leen jubbante ak di leen di delloo fa Yàlla. Yonente bu ma sa ñëw ci loolu la ne, sëriñ su baax si itam ku fi ñëw di yeesal lislaam ci loolu la ne. Seexul Bamba radiyallahu anhu nag leeral naa léegi ne moom it ci yoon woowu la, ci foo woowu yoon la nekkoon. Loolu moo doon ab toolam, ci doon xëy ci doon kon dafa wax nasaa lil islaama inda xurbati la dal jazairi muniiru turbati. Yàlla da ko jox lislaam ci, yaa ngi dégg, sant ko itam mu yeesal ko. Diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu wa jaddidu tawxida wal furaa maa tasawufi, mooy lépp lislaam doon yeesal. Leeral naa ci lu bare bare ci jataay bee weesu, waaye tey ma leeral ci fin ci toll nun tey jii, loolu la bëgg a leeral, doog a dugg nag ci njàngaleem sëñ boobu, indi ci itam ci anam gépp ak lu ci ne na ko sëñ bi waxee, dëppale ko itam ak jamono bu soobee Yàlla. Ndax masalan bu dee ci wàllu ngëm ci misaal rek, jamono ji ku ci wax war nga bàyyi xel ñi wedd Yàlla dafa bari, ñi nga xam ne amuk Yàlla gi duggut seen bopp, ñëpp ñu ne Yàlla am na, loolu moom bari lu ñuy dund te loolu dégg nga am moo nekk seen bopp. Yooyu yëpp nag kuy wax ci sëñ bi jamono ji faw nga bàyyiwaale xel fi jamono toll, yooyu yëpp dañ ko bàyyi xel bu soobee Yàlla. Dañuy dugg ci rek ni Sëriñ Tuuba Cheikh Abdourahman mu baax mi radiyallahu anhu wa ardaahu, sunu sëriñ bi nga xam ne moo nu jàngal, dafa wax ci genn xasidaam ne kam man yuraddidu Bamba Bamba wala yuharriku saakinan fi nahjihil marsumi. Moo ne ñii tuddoo, ñiy wax Bamba Bamba dañoo bari, Bamba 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 Bamba, te li Bamba rëdd doo ci jéem dara, lim digle doo ci def dara, lim aay doo ci moytu tus, loolu moo bari. Sëñ bi nag wax ne man kaana xaqan xubbuhu li xadimina fal yaslukan li sabilihil mawsuumi. Sag bëgg Sëñ Tuubaa bala moo wér dangaa jaar ci yoon wi Sëñ Tuubaa rëdd bëgg ko, maanaam awlaa falam yakku saadiqan, boo deful loolu mënu tudd murid saadiq, mënu saadiq mooy dëgguwoo ci sag bëgg sax dëgguwul. Fii maddaa awlaa falam yaku saadiqan fii maddaa min xubbihi l mawhumi wal mazaumi.
Balaa sag murit a wér, da nga ne cocc ci yoon wi Sëñ Tuubaa bëgg ku fa jaar. Boo ko defut, mënoo tudd murit, mënoo doon saadix, da ngay nax sa bopp rek nag, ndax Sëñ Tuubaa léppam leer na. Ci misaal rek, tey suñ jamono ji boo seetloo ki ñuy tudde sëriñ ak amub sëriñ masalan, wutub sëriñ rek, wutub sëriñ, kenn ku ne ci nun mën nga jébbalu nga fenn. Waaye boo seetloo nun taalibe yi, nit ñi tànneeb sëriñ lu xormu la. Am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne sëriñ moom mooy ki ëpp li ay taalibe, kooku la ñuy seet fa mbooloo ma gën a bari, coow la gën faa bari. Nu mu dajalee mbooloo moom sa yoon du ci ne, ndax moom sëñ ba aw meloom sa yoon du ci ne, mooy mbooloo mi ne bari rek moo tax ma jébbalu ci sëñ bi. Am ñoo xam ne dañuy seet ne kii yor na situation àdduna bu baax, moo yor na ay kër yu rafet, yor oto yu rafet, nga xemmeem ko ci loolu, jébbalu ci moom. Noonu la ñuy tànnee ab sëriñ. Am na ñoo xam noonu la ñuy tànnee. Am ñoo xam ni moom fuñ mën a dabe seen bànneex bi dañuy wër. Am sëriñ soo xam ne moom ayaluñ dara, araamuluñ dara, boo ñëwee moom lu la neex rek nga nekk ca, ñoom it luñ mën ci dab sa bànneex ñu ngi koy def ñoom sëriñ sax. Bu ko dee am na ñoo xam ne ñooñu la ñuy wër, nga xam ne noonu la ñuy tànn sëriñ, mooy fu ñu gën a mën a dundee seen bakkan rek. Mi ngoog, loolu jur nag ay jikko yu doy waar ci, da ngay gis fi ne li ñuy wax xeetu yëngal. Loolu am na nit koo xam ne li yitte mooy am ay taalibe. Damaa gis sëñ Mbay Jaxate da cee wax wax ju am solo. Dafa wax ne ku jug ngir wutu nit asal bokkul ak ka jug ngir di daw nit, li le buute la. Di am am lu as ndiine ngir bëggu nit akuk jur, li leeg moy la ak sànku la. Royal yow gaa ña daa nëbbu diine ku yiw, te bul feeñu ngir bëgg kenn topp la. Gaa ña dëgg-dëgg dawuñu bëgg kenn topp la. Wax ne sax li ngay sange say kem du wërsëg wu yaa, du mbooloo, du ab juddu, lii far ko xam. Ci ab yar akuk dëddu ak jëf ju yiw la nit daa rawantee ka sangay kemam. Lu dul Yàlla, Yàllaa ko gën dëgg yow. Wutal Yàlla moo gën di wut ay mayam. Ay mayam mooy nit ñi, xeet yeeg wërsëg yi nga am ci àdduna yëpp. Da caa teg sax ne karaamaake xar baax ak i xam-xam ak alal dog nañu nit ñu fonkoon a dem. Am ñoo xam ne seen yitte mooy ay kar baax, maanaam sëriñ bi ñuy tànn di ko jébbalu ci moom mooy sëriñ boo xam ne day defi xar baax. Moo xamu fu mu ko jaare nag, moom mën na ko jaare ci leer, leeru Yàlla, waaye mën na ko jaare ci leeru lëndëmu seytaan itam. Waaye loolu sa yoon ne ko ci, nay def xar baax rek, ñu naan lii moo ko def, dogg na fii, wax na fii nangam. Sëñ Mbay Jaxate wax ne karaama ki xar baax ak i xam-xam ak alal dog nañu nit, yooyu yëpp dañuy dog aw nit ñu fonkoon a dem. Ña daa naaw a kay dox di wax looy garab, ku ciy seeru boppam mbiram farfayam. Di dox cim ndox ak jàpp suuf si taxañ ak ay sël bu aw nit du may nit ngërëm. Li lay may ngërëm muñ lewet aw ndigal, di jéggal ku lay moy te far ko yërëm. Balaa Yàlla mee dénk jaamam ba lëf, dafay génne duniyaa bu wér cib xolam. Bayit yu am solo yi Sëñ Bay Jaxate wax. Kon loolu lépp am na tey ji nga gis ñoo xam ne itam sëriñ bi ñuy jébbalu fi ne tey mooy koo xam ne dafa mën a lijjanti ci nguur gi, nga xam ne boo demee police mu mën la faa génne, wala mu lijjanti la ba dox sa digganteeg takk der yi. Loolu am na ñoo xam ne loolu lañ jàppe sëriñ. Nit ñi sax gis nga dañuy wax tey naan sëriñ bu la mënalul fii dara ci àdduna, ci sa diggante nguur geeg problème yi nga def ci tribunal yooyu, du la mënal fee dara. Noonu lañ koy natte. Kon yooyu yëpp da ngay gis ne kon wàllu ak wutub sëriñ, man du ma wax ci ay sëriñ, sëriñ si boo su ma yéene wax seen mbir, waaye damay wax rek wutub sëriñ ni ñu ko daa defee, foofu lay tàmbalee. Loola fi mu ne tey nii lañ ko déggee noonu xeet yi nii. Waaye nag Sëriñ Tuubaa ndax loolu la digle ci wutub sëriñ, am na anam gum ci digle. Daa wax ne moom Sëriñ Tuubaa: waxtabirir rijaala qabla soxba, wala tusaaxib xumuran aw daa raxba, wala takun multafitan li kulli man raaytahu yushbihu cheykhan fi zaman, fa laysa kullu ma tara mudawwaran kaakan, wa laysa kullu daw in qamara, kalla wa laysa kullu ma in salsabil, wa laysa shahrun mithla saabin ya nabin. Sëriñ Tuubaa daa wax ne boo bëggee wutub sëriñ, da ngay nattu gaa ñi ngay sëriñ si ñi nga bëgg a jébbalu. Boo leen xamee ne diw ak diw laa tànn, da nga leen di nattu ñoom. Ni nga leen nattoo mooy da ngay xool fu ñu toll ci àdduna, maanaam wala tusaaxib xumuran aw daa raxba, bul ànd ak, dégg nga, ab dof, Bul ànd ak koo xam ne yitteem mooy àdduna, xemeem te bi àdduna rek moo fees xolam. Li ko waral mooy sëñ bi daa wax ne ndax fi ne bul jàpp ne lépp lu képp kuy nuru ab sëriñ rek ab sëriñ la. Wala takun multafitan li kulli man raaytahu yusbihu shaykhan falaysa kullu ma tara mudawwaran kaakan. Du loo gis mu kutumbalu rek fi ne aw miskit la, mën nga ko jël mu diw doj. Du ceegee ndox moo gis rek ndox mu neex la muñ mën a naan, mën nga jël ndox mu wex xat am posen masalan. Wala tusaaxib in aradta suxba da shafahin wa aw xasadin aw raxba. Maanaam koo xam ni xel ma daa dese, wala koo xam ne jàngoroy xol la am, mooy kii keñaan ak bëgg àdduna ak yi ni demee, yooyu yëpp nee na bul ci ànd ak kenn. Wa kullu man raayta yastaali al abid min al masayixi fa daahu yaa murid. Koo ci gisit yitteem di gën a nekk ca kaw nit ñi, mooy bëgg a féete kaw ñëpp, mooy amug rëy ci gàttal rek. Koo gis mu ànd ak moom it mu mel noonu it bul jébbalu ci moom. Fa daahu yaa murid, nee ko fa ñukk. Wa kullu man raayta yastaali al abid min al masayixi fa daahu yaa murid. Aywa, da ca tegoon ne isbaana jahran annama suyuuxu hada zamani julluhum fuxooxu. Jamono jiinu ne li ci ëpp ci sëriñ si ay fiir lañ yoo xam ne àdduna lañuy dakk, la ñuy wut. Te loolu lu am la. Am na ñoo xam ne masalan sama classe gi, Sëriñ Tuubaa ñorul leen, seen bopp leen ñor. Sëriñ Tuubaa danañ ko wax, duñ nangu ci wax dara di attan cee fa xeex, waaye dañoo xam ne Sëriñ Tuubaa mooy seen source wërsëg. Lu gën nit ñi gën a fonk Sëriñ Tuubaa, seen affaire gën a baax. Lu nit ñi gën a bëgg Sëriñ Tuubaa, seen affaire gën a baax, ndax dañ leen di fonk, di leen jox addiya, di leen jox teraanga, ñuy dund ci sëñ bi. Ñooñu commerce ci lañ amee di gën. Sëriñ Tuubaa mooy commerce bi gën a dox ci jamono. Moo tax du jege ni maanaam, moo tax ay fiir li sëñ bi wax ne fiir xëy na jamonoom la ko woon, waaye jamono ji la gën a bari. Loolu mais teg na ci yu bari bari, wax na ne wa baaduhum yarkanu li tasadduri ila riasatin bila tasadduri. Bokk nañ ci meloy sëriñ soosu mooy nee na seen yitte mooy nekk ci kanam, jiite nit ñi, te loolu sax duñ ci am benn complexe, dara du leen ci naqar, dañ koy def ci anam goo xam ne ci njémmeerlu. Walam yu mayis bayna fardin wa sunan, te duñ xàmmee farata ak sunan, mooy jànguñu dara, xamuñu dara. Te sëriñ mën naa sax, man jàpp naa ne sax sëriñ bi maanaam bu jàngut xam-xamu diine war naa mën a am xam-xamu baatin li sëriñ boobu wax ci waykat bi. Waaye ji sibul waraa li mujjewul fitan, mooy du yem ci loolu, day xëcc nit ñi jëme leen ci ay fitna. Waxtu wu ne mu nga nekk ci yëngatu ak kër kër joo xam ne lépp coono bu àdduna kese la, te dara njariñ Yàlla lu jëm ci Yàlla amu ci. Sëriñ Tuubaa nag dafa wax ne wal taxdaru suxbata kulli faasiqi, képp koo xam ne itam ab saay-saay la, nga xam ne day jëf, ndax ci lislaam am na yoo xam ne ku koy def dañuy tudde faasiq. Faasiq mooy kuy def yenn mooy Yàlla yi, donte xam nga ne li Yàlla bëgg ko sax, waaye nga def ko pare sax ca di ko def, loolu dañ lay jàppe faasiq. Izaaka bil muridi xayru laiqi, ab murid li yellut ci moom mu ànd ak saay-saay. Kon sëñ bi leeral nañu boo demee ba war a tànn ab sëriñ fan nga war a tàmbalee. Yaa ngi dégg, foofu la ñuy yemale waxtaan wi tey jii bu soobee Yàlla. Bi ci topp danañ leeral sëriñ bi nga xam ne moom lañ war a jébbalu, melo ya ci sëñ ba wax bu soobee Yàlla, ak itam kañ nga ko war a topp, ak fan la wax la sëñ bi wax ne buñ ci àggee den da nga ko war a dégg nga am ne ko fa ñukk dem seeti keneen. Loolu lépp suñ sëñ Tuubaa wax na ci, wax na itam xeeti sëriñ si ñi nga xam ne jàngale kese mooy seen mbir, ak ñi nga xam ne maanaam dañ ci boole di yar ak neneen ak neneen. Kon ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di jégalu bu baax a baax bu fekkee njuumte am na ci. In uridu illa lislaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.